Peut-être li nga xamante ne bokk na ñoom ci projet yi gën a ambitieux si seen 5 ans, 5 ans yi nga xamante ne war nañu koo def. Du ñu def lu dul ñaan te mu antu si jàmm, te wax tamit waa opposition bi ñu ubbi seen xel yi, xam ne ñii ñu ngi leen di xaw a nax tuuti. Waaw, ñii ñu ngi leen di nax. Yéen a ngi topp Ousmane Sonko di wax rek, ñii ñu ngi lancé ay projet, bàyyi leen foofu.
Doo ko ñëwal si li ngay ree.
Xam nga ne fu mu toll nii, li Abdou Mbow waroon a def mooy vraiment, mais lan moo xew?
Dama ko ñamal vidéo de, ñëpp laa koy ñamal.
Waaw.
Vidéo bi.
Mbaadu baara dolli.
Non, campagne doomu daara yi moo neex rek.
Moom ngir Yàlla.
Mooy lan?
Ma vidéo bi.
Mooy élite patriotique bi xaw ma la.
Non.
Non, doomu daara yi.
Doomu daara.
Ñoom dañ koo def campagne bu soft daal, waaw.
Am xam nga da avant
Mooy moom la ñuy wax élite patriotique, mooy Cheikh Bara Ndiaye, ñoom Mara Niass, ñoom.
Momo.
Ah.
Jàppale ma, envoyé ma vidéo bi. Nga envoyé ko Bijou aussi.
Waaw.
Comme ça man li may ree nga koy ree.
Ñëpp ree.
Doo bëgg ko xam. Ñëpp reetaan. Xam nga kii moo may dugal ci lu ne.
Yàlla baax na.
Man man des fois damay toog nit message bi ni ma si laa yow da ngay dugal Momo ak Vito.
Non,
Mais kii moom moo may dugal.
Man nga may dugalaale man.
Non, yow nag may dugal yow.
Non, man kay dugaluma la, man mi génnee la, man dama laa génnee.
Non, mais ci du
Génnee laa la def.
Ngir Yàlla, xoolal, envoyé nga ma ko.
Oui, dinañu.
Bijou. Bijou. Bijou, ngir Yàlla.
Mais c'est que Pastef ñoo jaboot quoi.
Xoolal vidéo boobu mu moo transfert la.
Oui, serveur bi.
Voilà, may nu ko nii comme ça nu jàngat ko. Mbokk internet di aussi gis lu ñuy reetaan ñun lan la, ñoom nu ree ànd ak ñun, bu nu paree nu continuer li nga xam ne nag moo di bi lay waxtaan.
Pastef moo jaboot quoi.
Alors.
Oui.
Alors bu fekkee yemba na rek, mën nga nu ko may. Xam nga campagne dafa nekk lu am solo. Des fois da ngay gis.
Loolu la ñuy wax moment de fête la war a doon.
Très bien.
Normalement. moo tax Énergumène yu ciy rax di ci dugal lu ci bokkul.
Vraiment, bu dee si yoon.
Dañ leen war a chifaay, jël leen dugal fële ci ndungu siin. Ñu génn ci may nit ñi ñu jàmm, nit ñaa ngi feetu di bëggee di ambiance, réew mi neex.
Ah.
Caravane yi di romb, ñëpp di fecc, ñëpp di bëggee.
Dem de suñu kon xumb na moom.
Waaw, mais nga bëgg ñëw di xeex ak nit ñi, di dóor nit ñi, di gaañ nit ñi, di damm loxo nit ñi. Xoolal Malick Gakou.
Xoolal loolu.
Xoolal Malick Gakou.
En tant que allié ci.
Ñu damm loxoom nii. Te Malick xol baa nga féex, mu nga kontaan, civilisé.
Xam nga ne Malick.
Di jël ay bain de foule di kontaan.
Non, na mbooloo.
Xam naa ne Déthié Fall bés bu loxoom dammee ci lii moom, Déthié moom bu loxoom dammee ci lii jaral na ko xaru moom. Bu dee continué wul li des ci 19 jours yi des ba 17.
Xam nga lii yow wax dëgg Yàlla rafetul. El Hadj Malick Gakou nga xam ni.
Ñu damm aw loxoom nii. Malick Gakou mu yaru mi te teey dugalul boppam ci dara.
Non, c'est dommage.
Mais nekk na ko fidèle si Ousmane Sonko.
Oui.
Mais dégg naa Malick yëf yi dafa ne kërtam Mu naaw di plongé ba mu plongé loxo ba damm.
Il est constant quand même.
Ousmane na ko wax démb de, Ousmane mu ne Malick da doon naaw.
Mais si la ay dara caméraman daanu na Tiwaawoon daanu bu tar mbaa tane na.
May Dieng.
Mais ay daraa ngi daanu rek moom tamit.
Woo leen ko, woo leen ma ko.
Dëgg la.
Ay waay, kii dina rey boppam di.
Maa ngi dégg ay dara ak Ngóone Saliou démb biñ taxawee ci oto bi jógee xaw ma fan di dem. Ngóone naan ko: "Ay dara, yaa ngi may dëgg yow, puusa sa tànk bi, yow yaa ngi may dëgg rek waaye yow."
Ñaar ñooñu.
Bijou may ñu.
Bijou, ngir Yàlla, fekkee vidéo bi yemb na, may na ko nu seetaan ko, après nu dikkaat léegi ci plateau bi.
Nëbb leen ko ci baara doole de bu ko gis.
Voilà, baara doole bu mu ko gis. Yow may ma vidéo bi rek nu xool ko ñu nag suñu mbokk internet, après nu dikkaat si.
Xam nga ne man loxo.
Vito, gis nga waa doomu daara nu ñuy campagne.
Xam nga.
Yow xam nga vidéo bi bu ko Cheikh Bara gisee Réew mi dina bëri coow.
Xam nga ne ñii.
Xam nga lii.
Xam nga ne ñii bàyyi fi ooyee ooyaayee.
Waaw.
Bii yee jàmbe de ala Casa folin kulung tolle pareta. Ziguinchor Sonko be naa la bàyyi fi Sonko namm nañ la, mais Sonko namm nañ la léegi am na ñu ko jël léegi.
Léegi am na ñu ko jël léegi.
Am na ñu ko féetoo léegi.
Waaw.
Léegi Macky namm nañ la ga la gars yi di wax Sonko namm nañ la, léegi gars yi Macky namm nañ la. Mais xam nga ne lii yëpp bàyyi fi Sonko Jomaay, Jomaay mooy Sonko, bàyyi fi mujaddid la xawma lan la dem taalaa albadru alayna. Xam nga ne ñii dañuy tooñ. Mais lii nu ñu koy waxee code pénal lan lay wax xawma lan am na nu ñu koy waxee de loolu la. Lii procureur war na cee jàpp doomu daara yi, war na cee mën a tëj ñii gàtt gàtt 6 mois ba 2 ans de prison. Seen taala al badru, xoolal taala al badru ñu koy wëyal Sonko lu mu laaj nit ñi defal ko ko. Buy dox sax di bonde, mais Sonko nee na moom bondewul, tànkam yee dëng. Démb wax na ko, nee na léegi sax.
Dafay bonde bi.
Waaw, mu ne léegi sax day dox ndànk ci podium bi balaa ñu naan dafay bonde, parce que moom bondewul waaye ay tànk ma dëng. Waaye mais kenn mësta gis ñii dañuy tooñ.
Non, lii moom tooñ la moom, lii provocation la.
Lii mise en danger.
La vie Mise en danger de la vie d'autrui.
Noo ko waxee? Waaw, vie d'autrui mu ngi en danger de.
Wallaay.
Xoolal leen ma xolu Baara Dolli fu mu mujjee, fan la Baara Dolli nu Baara Dolli.
Ban heure la gis vidéo bi? Fekkee heure bi moom jàppal añ moom du si jaar.
Non, Baara lu mu laaj nit ñi defal ko ko. Dem nañ sax ba koy wéyal taala xal badru.
Ñoom ñu jël son bi di ko campagne.
Ñoom ñu jël son bi di ko campagne. Li waa Pastef da ngeen di tooñ.
Lii moom tooñ la.
Waaw, lii procureur na si jóg, lii procureur na autosaisir balaa ngeen di rey doomu jàmbur yi ci dëkk bi.
Wax dëgg yàlla moom moo lii moom provocation la.
Procureur na autosaisir.
Waa ji nee na grand Malick Gakou amul chance quoi moom.
Mais Malick loxo ba damm na tamit.
Yéen ay ni ngeen
Mais lu tax ñu damm loxo Malick bi? Malick xol baa nga féex.
Dañuy fekk lu neex ñu yàqu ko.
Barke Sëriñ.
Nit ñi war a kontaan mais campagne nit ñi bëggee. Li dàq ci àdduna mooy jour élection.
Billaahi billaahi, sañse ba rafet, civilisé, jóg dem voté ji. Mais ñu bëgg ñoo def yi.
xeex rek Xeex rek xeex rek, yéen ba xeex jotee xeexu leen, ngeen bàyyi ba xeex passé ngeen di xeex.
Mais xam nga ne ñii tam ku xeex ak ñoom ñi war ngaa xeex ak ñoom. Parce que ñii dañuy kokkaliwaate. Ñii Baara dollee leen war a yónnee ay nervi.
Tasal ma mbootaay ba.
Les nervis dolli, les nervis de dolli.
Lii moom provocation te lii man xam naa ne moom loxo Cheikh Bara setu si. Lii non génne moo ko ci waay, lii moom loxo Cheikh Bara génne moo ko si. Alors moom nu wéyal waxtaan bi, nu ñëw ci li nga xam ne nag moom mooy libération Bougane Gueye Dany. Naka démb daanaka sax bi la jotaay si waxtu wi dem ñu ngi junj naan boo moytuwul Bougane dañ koy condamné si li nga xam nag moo di sursis. Daanaka mbir bi noonu la daal di demee. Nan nga jàngatee?